أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki daara ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Xam naa di dellu si waat ak yéen rek ci téere sunu maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bi mu duppee Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Tabaarakallahu, ñi ngi taxawoon ci sunu dars bi passé, fi muy waxee naan huwa alxatmul imaamu wa zuqtidain makaanatuhu lmakaanatu duuna duuni. Foofu la ñemoon. Ñu war a déparé ci wa duuna albadri duuna Allahi xaqan jamiu rusuli taalamu duuna xiini. Nee na sallallahu alayhi wa sallam, wa duuna albadri nekk na ci suufu yonent bi. Albadr ay taxta albadri, li mu bëgg wax mooy anbiyaa yi ñoom ñëpp ñu ngi ci suufu sayyidina Muhammad. Fan? Duunallahi, fa Yàlla. Duunallahi ay indallahi. Waaw, gis nga duuna bu njëkk bi taxta lay firi, duuna bi ci topp di firi inda. Wa duunal badri indallahi ay wa duunal badri duunallahi ay du taxta al badri indallahi tabaraka wa taala. Xaqan ci dëgg-dëgg, jamii rusuli mbooleem rusul yi, taalamu dana xam, duuna xiinin gannaaw ba ñu faatoo, baadal mawti. Ñoom ñëpp ginnaaw bu ñu faatoo, ñoom anbiya yi ci la ñuy xam ni ndekete ñoom kat ñi ngi ci suufu yonent bi salaa sallam, maanaam Seydina Muhammad moo leen féete kaw. Donte xam nañ ko sax bi ñuy dund, waaye nag bu ñu génnee àddina ci la leen di gën a leer. Ndax suñu boroom wax na ko ci alxuraan ni wala taalamunna naba'ahu baada xiinin, wala taalamunna naba'ahu baada xiinin. Yéen de di ngeen xam solo gi ñu yónni yonent bi salaa sallam ak kañ ngeen koy xam, baada xiinin ay baada mawtin, ginnaaw faatu. Wa tarkib, li mu bëgg wax mooy jamiu rusuli alayhim salaatu wassalaam taxtahu sallallahu alayhi wa sallam fi lfadli inda Allahi tabaraka wa taala xaqan taalamu zalika baada al mawti. Mboolem anbiya yi ak rusul yépp, ñoom ñëpp ñu ngi ci suufu yonent bi ci ngëneel. Bu fekkee ci ngëneel la, ngëneelam moo ëpp doole seen ngëneel. Ñoom ñëpp nag xam nañ loolu, wóor na leen, leer na leen ginnaaw ba ñu génnee àddina. Waaw. Mazunul wajhi fal amtaaru faarat wa wallat bidduaai ala al mazuni. Nee na mazunul wajhi aji leer ji xar kanam la. Mazun, mazun mubaalagatun min mazuna ay adaa wajhuhu. Mi ngi jóge ci mazuna bi firi leer na, ay adaa wajhuhu. Kon nag aji leer ji xar kanam la moom sallallahu alayhi wa sallam. Fal amtaaru ay taw, faarat fuur na moom taw ya, mooy bari na rek, ndox ma bari na lool. Ngir lan? Bidduaa i ci sababu ñaanam. Yàgg naa ñaan ba tàyyi sunu borom subhanahu wa taala taw, waaye yàgg naa ñaan ba tàyyi taw bi sebet. Moo tax mu ni wa wallat dëddu na moom niir ya bidduaa i ci sababu ñaanu yonent bi ba tey, alal mazuni ànd ak gaaw nag ci lu gaaw. Waaw, maanaam alal muzuni bokk, alal muzuni ànd ak gaaw, bi dammil mimi min mazana yamzunu maznan wa mazunan mada musri'an fi talabi alxaajati li wajhihi. Waaw, baatu muzun bu fekkee da nga damm mim gi, mi ngi jógee ci mazana yamzunu maznan wa mazunan. Lim ci namm maanaam bi mooy mada musri'an rek. Kon nag alal mazuni ànd ak gaaw. Li mu bëgg a wax mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëri na bu ñaanee ñaan ci saasi rek taw ba sóob, waaye bëri na bu ñaanee ñaan ci saasi taw ba sëbét. Lu mel ni ba mu nekkee ca kaw minbar ba di xutba, benn waay jóg sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñaanal ñu Yàlla mu taw. Yonent bi ñaan ci saasi taw ba sóob, lu mat une semaine di taw ba àjjuma ja dellu si, ba mu taxawaate ca kaw minbar ba ñaanaat Yàlla, waaja ni ko ñaanal ñu Yàlla taw bi sëbét, mu ñaan ci saasi taw ba daal di sëbét. Waaw, moo tax kon mazunul wajhi fal amtaaru faarat Wa wallat bidduaai ala almazuni. Mu ni nafa juuca al ulufi bi gayri raybin samay dauna bi saain min ajini. Nafa dàq na, dàq na. Kan moo dàq? Samay dauna sunu sang ba di sallallahu alayhi wa sallam. As samay daa mooy faa'ilu nafa jooju. Baatu samay daaw mooy alkarim alsharif. Waaw, baatu karim, koo xam ne karim la ba noppi sharif la. Karim nag ci jikko lay nekk, waaye sharif moom ci askan lay nekk. Alkarim alsharif moo firi, moo waral ñu koy firee sang. Samay daaj léeg-léeg dinañ ko wax di ko firee jàmbaar, assujaa. Léeg-léeg ñu wax ko te fekk jàmbaar lañ ci namm, waaye fii moom alkarim alsharif. Samay daxu naa sunu sang ba dàq na juwaal ulufi, xiifu ay junniy nit, junniy nit ñoo xam ne dañoo xiif, mu dàq seen xiif ba bi saain ci àndaar min ajinin ci mooñ, ci mooñ. Waaw, sunguf soo xam ne dañ koo mooñ, mu jël ca benn àndaar rek, àndaar booba, àndaar mooy arbaatu amdaat, saa mooy arbaatu amdaat, ñeenti mudd. Nga jël sa ñaari loxo yi dajale ko def ci dugub ba mu fees, mooy benn mudd, ba mu nga am ci ñeent, ñeenti yoon yooyu mooy benn saa. Nee na lu tol noonu ci dugub ji ñu mooñ, nee na dàq na ca xiifu junni nit. Xam nga ni loolu mu'jiza la, kéemtaan la. Waaw, min ajinin ay maajuun, ci lu ñu mooñ. Wa huwa fa'ilun bi maana maf'ul. Baatu ajin dañ ko tëgg ci wasnu fa'il, waaye maana maf'ul la yor, ay maajuun, loo xam ni dañ koo mooñ. Min ajinin ci lu ñu mooñ ko ngay wax, àndaar boo xam dañ koo mooñ, mu joxe ko lu mat junniy nit lekk ca ba suur te fekk dañoo xiifoon. Waaw, loolu ma nga amee woon ca yowmal xandaq, xaswatul xandaq, bi saain min ajin. Mu ni wa xullatuhum bihi zalat zuaaqun namirun saaighun min zal amini. Te kat xiif yooyu, junni nit yooyu nga xam dañoo xiif, yamuñu ci lekk gi, lekk ga ba suur rek, waaye wa xullatuhum seen maru xunduñ ma. Xulla, al xullatu mooy maru xunduñ, mooy mar mu méttee métti moo xam ne bu ñu la bàyyeek ndox mi rek du baax, mooy maru xunduñ. Waaw, wa xullatum ay shiddatu atashihim zalat bihi sallallahu alayhi wa sallam. Seen maru xunduñ ma zalat dañe na bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon fekk na maanaam junni nit ñu mar, mu jox leen ñu naan ba màndi ci benn guttu ndox rek. Zuaaqun namirun saaighun min zal amini. Nee na zuaaq, zuaaq dafa yor wasnu xuraab. Zuaaqun mooy ndox mu naqari, almaaul galiz la yutaaqu shurbuhu. Zuaaqun ndox mu naqari, bari na ndox mu naqari, mujj na namirun ndox ma di neex. Namir mooy ndox mu neex, al azba. Waaw, namir dafa yor wasnu amir, ay al azb mooy ndox moo xam ne ndox mu neex la. Saaixun di jàppande woon na, saaixun ay sahlul madxali. Waaw, ndox moo xam ni lu neex a wan la ci jaar ci boli, te fekk booba dafa naqari woon loolu, kenn mënu cee naan. Waaye moom salaa salaam daan na fekk sax léeg-léeg teen bu naqari mu tifli ca ndox ma neex ba lu mat junniy nit yoo xam dañoo maroon naan ca ba màndi. Loolu nag fu mu jóge? Min zal amini, mu ngi jóge ci ku ñu wóolu kooku di sallallahu alayhi wa sallam. Al amin dafa bokk ci turam yi moom yonent bi salaa sallam. Min gi moom min gu minu taaliliya la. Waaw, maanaam moom moo ko waral moom sallallahu alayhi wa sallam. Bihi faara rakaaya shuqa badrun ka shaqi sadri ha an duna zini. Gis nga bayti bu ci nekk rek histoire lëmb lay junj foofu, waaye dañuy bañ mu jël sunu temps rek, moo tax ñu koy mof ñandu. Nee na faara fuur na ar rakaaya ay teen, ay teen. Nee na mujj na fuur, ndox ma bari lool di ball bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rakaaya jamu rakkiyatun la, rakkiya, rakkiyatun wa hiya al bi'ru, te mooy firi ab teen. Boo ko jamoo ci jamu rakaaya bi ngay am. Kon nag faara fuur na ar rakaaya ay teen bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suqa xareef na badrun weer ka shaqi sadri comme xarub dënn ba ha an juróomi yoon duuna zinin ci dudul benn ayib. Nee na xar nañu Weer wi sallallahu alayhi wa sallama. Waxoon na ko ca laama ba: wa suqa lahu badrun jazaan li qalbihi wa laysa bi zallaamil ibadi jamilu jalilu. Kon gis nga kon la borom Hamziya doon wax, Hamziya indi na ko ba muy wax ni wa min sharti kulli shartin jaza. Xar nañu dënn yonente bi salaa sallam, waaye suñu borom ne ko xar gi ñu xar sa dënn bi, dinaa xar weer wi ngir fayee la ko, ngir fayee ko xar googu ñu xar sa dënn bi. Moo tax Hamziya waxoon ni wa min sharti kulli shartin jazaa'u. Moo tax mu ni kon suq xareef na badrun weer ka shaqi sadrikum xaru dënn ba haa an juróomi yoon, waaye nag haa an ay xam sama ratin duuna ziinin ci lu dul ayib. Azziin, azziinu bil kasri, bi kasri zaay mooy ala aybu, mooy ayib. Xam nga ni ku ñu defal opération juróomi yoon, cinq fois, bu fekkoon ñun la, yaakaar naa ne ku ko xool rek dana gis ni am na benn cicatrice bu rëy bu ca nekk boo xam ni danañ xam ne fii am na lu fi jaar. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom xar dënn ba lu toll ci juróomi yoon te amul benn ayib. Waaw, xam nga ni ñun kuñ ci defaloon césarienne, jigéen ñi nga xam dañuy faral di am doom di leen di defal césarienne, daanaka buñ la ko defalee deux fois, trois fois rek dañ naan la moytul amaat doom, ndax boo amaatee doom sa bakkan xaj na ci. Moom nag ñu defal ko opération cinq fois, juróomi yoon, te ba noppi bu summi woon yëre ba nga xool dënn bi doo gis benn cicatrice, benn ñaaw-ñaaw bu ca am, sallallahu alayhi wa sallam. Ndekete kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróomi yoon lañ xar dënn ba. Fan ak fan, fan ak fan mooy indal wiladati, ba mu juddoo, ba mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ñëw na xar dënn bi, raxas xol bi, génnee ca lumbu deret bu ñuul boo xam ne mooy waral doomu aadama bi di siis, mooy waral muy soxor, mooy waral muy bëgg daraja, mooy waral di bëgg àddina, yooyu yëpp mu raxas ko ba mu set. Wa indal murdaa, ba mu nekkee ci Xalimatu Saadiya di fa nàmp, mooy ñaareelu yoon boo ko fa Jibril fekkee xar dënn bi. Ba nga ko fa fekkee moom Jibril xar na dënn bi, muy ñaar. Ñetteel bi mooy xiina balaga 10 sinina, ba mu amee 10 at moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu amee 10 at, toll ci 10 at, Jibril wàccaat na xaraat dënn bi, muy ñetti yoon. Ñeenteel ba, Jibrilu jaa lahu bil waxyi wa huwa bi gaari Xiraa, ba ko Jibril dikkalee indil ko wax yu ga, te fekk yonente booba ma nga ca gaaru Xiraa, nga xam ni saa bu masaana xëy foofu la daan wéet di jaamu boromam subhanahu wa taala. Jibril keroog ba mu ko fay fekk di ko indil wax yu ga naan ko iqra bismi rabbika, foofa wax nañu ni xar na dënn bi, muy ñeenti yoon. Juróomeelu yoon ba nga xam ne mooy ba mujj bi, mooy keroog laylatul isra, keroog ba ko Yàlla riñaanee laylatul isra wal mi'raj, Jibril xar na dënn bi pour anwaar yeeg te jalliyaat yeeg yi nga xam ne moom lay kii ci boromam mu mën koo attan, mën ko taataan bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax kon moom la Cheikh Alhaaj Malik di wax fële: wa sadruhu xatamat yumna al amini fa lam yufsha allazi fihi xataman gayra muttasimin. Bam ko ba ñu xaree dënn ba noppi, Jibril ci boppam bu xaree dënn bi day daal di jël loxoom bu tedd ba rek raay dënn bi, mu mel na meloon. Waaw, nee na nag la mu ca def kenn xamu ko, ndax kenn mëneesu ko, kenn mënu koo dajji ba xam Jibril ba mu xaree dënn bi ba noppi lan la dugal ci biir dënn ba. Kooku nag kéemtaan la. Wa rubba bahimatin shahidat bi xaqin risalatahu kama dabbin mubinin. Wa rubba bahimatin, bari na bàyyima, bari na bàyyima, ay wa kasirin min bahima. Gis nga baatu rubba, rubba moom ci xuruful jari la bokkoon, bañ koy jàng ci lañ ko boole woon. La waaja waxoon ni wa rubba bahima wa rubba ta'ti abadan musaddara wala yaliha al ismu illa nakira wa taaratan tudmaru ba'da al waawi ka qawlihim wa rakibin bijaawi. Waaw, wa rubba ta'ti abadan musaddara, rubba moom rubba foo ko fekk rek day njëlbeenu, maanaam ci njëlbeenu bopp wax ci lay nekk. Waaye nag wala yaliha al ismu illa nakira, nakira rek mooy topp ci ginnaawam, nag maarifa du topp ci ginnaawam mukk mukk. Rubbal bahimati moom kenn du ko wax rubba bahimatin kay, wala rubba rajulin, wala rubba gulaamin, wala rubba imraatin, yu demee ni ko noonu. Wa taaratan tudmaru baadal waawi, léeg-léeg ñu nëbb ko ci ginnaaw waaw, daal di dagg waaw ji indi ko ci indi maanaam dagg rubba gi indi ko ci ginnaaw waaw ji rek, nëbb ko ci ginnaaw waaw ji, ka qawlihim wa raakibin bi jaawi, wa raakibin bi jaawi, fekk wa rubba raakibin bi jaawi la woon. Moo tax mu ni wa rubba bahimatin, bëri na bàyyi ma boo xam ni shahidat seede na risalatahu ak yónnentu yonent bi, waaye seede na ko bi xaqin te teg ko ci dëgg. Bëri na bàyyi ma am xar wala bëy wala nag wala gëléem bu mu ci mën a doon, Seede na risaala yónnent yonent bi ni Yàlla ko yónni. Kama dabbin, comme seedeg mbëtt ma, kama dabbin ay ka shahadati dabbin, comme seedeg mbëtt ma, mubiinin buy aji siiw nag, seede bu siiw, mubiinin ay mushhir, seede boo xam ni seede ko ci seede goo xam ne seede bu siiw la. Te waaje ba mu rëbbee mbëtt ma, yonent bi ñëw fekk ko, daanaka rey na mbëtt mi ba fees ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko, di ko woo pour dugal ko ci diine. Mu ne ko nga ne ab yonent nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, yonent day da daan def mu'jiza. Yonent day li ñu ko xamee woon mooy def mu'jiza. Gannaaw ab yonent nga nag, kaay nga, bu fekkente ni kaay nga dekkalal ma, nga dekkalal ma mbëtt mi, boo ko dekkalee rek ma xam ne yow mii ab yonent nga. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam woo mbëtt ma, mbëtt ma composé wu waat, yàpp yaag yëpp dajaloo waat, der baag yëpp, mu ne ko mbëtt mi yaa dabbu man ana, yow mbëtt mi man a kan? Mbëtt mi wax ko ko ci wax bu leer ni ko anta rasulu rabbil alamin. Wax ja ba wax ja jeex, mu ne ko waxat xaaba man kazzabaka, képp ku la weddi yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam perte na, waaye képp ku la gëm texe na ba ila yawmi diin. Wax ko ko nag bi shahadatin mubinin, ci seede boo xam ni seede bu siiw la. Waaw. Wa zabiyatuhu taxawana fi wafain wa kaana aljizu shawqan min xanini. Wa zabiyatuhu, koj béeram ga mooy kéwél, koj béer mooy koj béer, maanaam koj béer mooy kéwél, koj béeram ga taxawana teet na wor, teet na mooy moytu na, taxawana ay tataxawanu, tataxawanu asluhu tataxawanu mooy baatu taxawana, tataxawanu la woon ala xaddi tanazzalu almalaikatu. Dafa am lu ñuy wax taaul mutawaa. Bépp fiil boo xam ni dafa am taaul mutawaa, bu la neexee dagg benn taaji bàyyi. Loolu moo waral alquran ni waxoon ni tanazzalul malaikatu, fekk tatanazzalul malaikatu la woon. Kon moom la jëfandikoo fii, taxawana dafa amoon taaul mutawaa, mu dagg benn taaja mu des benn taa. Waaw. Taxawana teet na wor, ay tajannabatil xiyaana, bàyyi na wor, fii wafaa in muy aji nekk ci matal kóllëre. Gis nga foofu imam Zamakhshari wax na ni wa amma taxawantuhu ay taahadtuhu. Boo ne taxawantuhu mooy fasante naag moom kóllëre, taahadtuhu fa maanaahu tajannabtu an axuunahu, mooy moytu naa ko wor. Kéwél ga mooy kéwél ga nga xam ne moom la waaji rëbboon. Moom it histoire bu gudd a gudd la, mais bañ audio bi gën a gudd. Ba mu ko rëbbee, waaja tëdd di nelaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb ko kéwél gi woo ko ni ko kaay wax ak man. Mu ñëw, mu ni ko waa ji tëdd fii daf maa jàpp te daf maa bëgg rendi, te man am naa ay samay doom yoo xam ne war naa leen a nampal te nampalu ma leen, ma bëgg rek mu bàyyi ma, ma dem nampali sama doom yi, bis bu ma nampalee sama doom yi dinaa ñëw, dinaa ñibbisi waat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yee waaja expliqué ko ni ko bàyyi ko mu dem dina ñëw. Ba kéwél ga di ñëw, ba na kéwél ga ñëwee ak ba na waaj a tuubee wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loolu histoire bu gudd la, histoire bu gudd gudd la. Bu ko defee xam naa kon mbokk yi ñu yemaat, ñu taxaw foofu rek insha allahu taala, dañuy bañ audio bi gën a gudd. Bu ko defee bu ñu dellusiwaatee wa zabyatuhu taxawana fi wafa in boobu bayt boobu danañ ko jëlaat insha allahu taala, ndax buñ jëlaatee wakaanal jiitu shawqan min xanini rek day dugg ci beneen histoire boo xam ne day gën a audio, day gën a guddal audio bi, te loolu la ñuy bañ insha allahu taala. Ñu ngi leen ci jégalu ci kaddu yi, ngeen baal ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.